Asalaamaaleykum mbokki internet yi ñuy topp ci Dakar Live TV, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar. Mbégte saa su nekk jàkkaarloog yéen. Tey ma dalalaat suñu papa Khadim Samb. Lu ñu fas yéene sekk ci ay waxtaan, mbokk yi, xam ngeen ko, mu di làmb ji nga xam ne dox na ci diggante Ama Baldé, Modou Lo, waaye tamit làmb ji nga xamante ni ma nga nar a dox ci diggante Eumeu Sène ak kooke nga xam ne moom moo di Tapha Tine. Lépp rek ñu fas yéene koo waxtaanee ak erreur yi nga xam ne Ama def na ko ba Modou Lo am ci kawam ndam. Alors papa, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Jërëjëf Adja, maa ngi lay nuyu bu baax, di la gërëm, di la sant, di leen dalal fii ci dibiteri Abdoulaye Nar Samb. Di nuyu sénégalais yi ak sénégalaises yi, di nuyu kilifa diine yi ak kilifa aada yi, di nuyu président Macky Sall, père de la nation, sama xarit, di ko ñaanal moom ak gouvernement am ak njabootam, Yàlla taxawu ko. Di ñaanal sunu candidat Benno Bokk Yaakaar, muy le premier ministre Amadou Ba. Di nuyu ñi nga xam ni ñooy seetaan Dakar Live ak Fekke Dakar Live nag. Xam naa ni day mel ni actionnaire laa ci léegi.
Sa kër la.
Ndax yéen tey amuloo rendez-vous, waaye dangaa forcé ñëw.
Maay ménager bi, c'est normal.
Di nuyu ñi koy seetaan ci biir réew mi ak bitim réew, du rafetlu liggéey bi. Di leen féliciter ci taxawaay bi nga xam ne taxaw ngeen ko ci diina ji, taxaw ko ci aada ji, rawatina li nga xam ne mooy làmb. Di nuyu mbooleem ñi nga xam ni ñoo nekk fii ci dibiteri bi, ku mel ni Bada Jonn, ku mel ni Ndiaw Sarr, ku mel ni Daouda Diouf, ku mel ni Prési et tant d'autres nga xam ni fii la ñuy nekk 24 sur 24, te lépp ci waxtaanu làmb lañ koy def, ginnaaw bu nu nekk bu nu passé suñu diine.
Am na solo. Alors fi ñuy dooree waxtaan wi bokk na ci ni ma ko waxee woon sànq ci tàmbali ji, mu di làmb ji doxoon ci diggante Ama Baldé ak Modou Lo. Tey boo ñu doon dikkaatal ci làmb ji ni mu demee, action bi ni mu gaawee, ndax mën nañoo wax 58 secondes wala 52 secondes la làmb ji, boo ñu doon dikkaatal ci décortiquer làmb ji.
Waaw, xam nga ñaari bërekat yu ñimente bu ñu dajee, làmb ji dafay gaaw. Xam nga ñaari mbër yu nekk ay bërekat ba pare ñimente, seen bëre combat ba wër te yàgg. Neexaay la koy neexal dëgg-dëgg nag mooy bëre ba Modou Lo ak Ama Baldé tegantey bopp. Caxabal am, véele lalli am, wër ndomba am, sukkër bi am. Waaye combat boobu man waxoon naa ne ardu du ci liggéey, mel ni cong lay doon, waxoon naa ko, ndax dañu di ñaari jàmbaar ba pare làmb ji diire 5 at. Làmb ji dafa am taamala, moo tax bi ko Yàlla jeexalee ci jël bu set, Ama def fair play, ñu dem waar dellusiwaat, yëkkati loxo Modou Lo, mu daw fóon ko. Ma xam ne Ama bis boobu la dégg daal yi. Bis bi ko Modou Lo daani dimanche la Ama doon roi des arènes.
Loo bëgg a wax foofu?
Taxawaayam laa xool bi làmb ji jeexee, taxawaayu champion la ma jox. Champion bu ne am na bis bu koy dégg, bu koy déggloo daal yi. Ama dimanche bi passé la dégg daal yi. Dimanche la doon roi des arènes, dimanche la doon super lourd, dimanche lay doon super lutteur.
Li nga wax neexut a dégg de.
Lu tax neexut a dégg? Xam-xam laa wax de.
Wax ji xóot.
Waaw.
Waaw.
Xam nga champion dafa am défaite bu koy def ndaanaan. Manga de 81 noo ko gemb ànd ak moom mu daan ñëpp. Stadium Iba Mar Diop fees ba nit amul fu mu taxaw. Mor Nguer daan ko jël bu doy waar, ndax Manga daf ko akka, daf ko song, dóor ko kurpeñ, nger kaawoo daw laxas si. Manga daw song ko, nger jaf nger teg loxoom ci mbaggi Manga, noppalu. Manga jóg yëngu, mu dóor ko pàdd mu jaaxaan. May leen tey la doon dégg daal yi, keroog la doon roi des arènes. Balla Gaye 2 keroog ba ko Issa Pouye daanee laa leen dana dégg daal yi. Moustapha Guèye keroog ba ko Balla Beye 1 daanee laa leen dana dégg daal yi. Champion mbër ma koy daan ak façon jël ba muy daanu, boo doonee borom xam-xam ci làmb moo lay wax ne kenn mënul tee mu dégg daal yi. Waaye amaa nag mu indi ñaar yu ma woon ne roi des arènes dana ko doon.
Mooy lan?
Mooy jël bi defet bi mu am moo ko delloo ci mu mel ni mësta takk ngem, mësta mën a bëri, day jàngiwaat bëri, jàngiwaat xeex. Grandeur ba mu am nag, ñu taxaw ci géew bi ba ñu yëkkati loxo Modou Lo, mu dikk fóot fóon Modou Lo ree.
Ñu bëri naw ko ci.
Ñu bari duñ def loolu. Moo tax may la bis boobu la doon roi des arènes.
D'accord, alors dañuy ñëw ci biir làmb ji, ndax gis nañu bi nga xamante ni moom Ama Baldé dafa wër ndomba kooku di Modou Lo. Ñu gis ni benn moment Modou Lo sukk na ñaari tànkam. Ndax gisoo ni foofu action mënoon na fa am ci kaw Ama Baldé?
Action mënoon na am ci kaw Modou Lo, parce que action boobu Modou Lo def, moom la Papa Sow def, mu ñaaj Papa Sow mu jaaxaan. Man ngeen a dellu si waat image yi xool ko. Waaye bésëb daanu du bésëb am ndam. Te Modou Lo dafa jàngi bëri bëri suuf, dafa man loolu. Xanaa xamoo ni Modou sukk na dóor nit mu dem ardo. Te combat bi waaj mi ci Modou Lo waaj ba mu dalee bëri ba bi dimanche, musta waaj waaj mu toll noonu. Li mu indi ci doole musu koo indi, li mu indi ci jom musu koo indi, li mu indi ci gàllaaj musu koo indi. Yéen nag ay butéel ngeen di wax gàllaaj ak i xaaw.
Mais ngemb na.
Ah, ngemb na. Sér bu soon boobu ak morso bu wert boobu mu takk ci ndigg li ak morso yu wert yi mu takk ci poignet mi, du morso yi neen de.
Ah bon?
Déedéet.
Kon ñëpp dañu wax ni Modou Lo moom maanaam doole la indi ak li nga xam ne moom mooy ñàkk graisse, mais indiwul gàllaaj. Tey ñiy wax loolu.
Parce que xam nga dama la ne kii gisi butéel ak i xaaw ak i ndomba, dama la ne gàllaaj gi mu indi ci làmb ji musu koo indi ci gàllaaj ci Sénégal ba mu dalee bëri ba dimanche.
Moom Modou Lo.
Maa la wax loolu man Xaadim Samb.
D'accord.
Père.
Alors
lan nga jàpp ne moom moo daan Ama Baldé ci biir combat bi?
Naagu. Ku naagu daagu, ku daagu ñu raw la. Ak war a daanu, waaye bëri na de. Laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ba mu sànnee wet gi Modou Lo su jàppan ci giñoo ti daggut mbaa mu jàpp ci ngemb lu sax, du rëcc mukk.
Modou Lo du rëcc.
Mukk.
Kon loolu la xam ba tax indiwul lenn lu nga xam ne Ama mën na cee téye.
Bi mu dikkee laal ni Modou Lo def, indiwul sax xeex. Modou Lo indiwul dóor mu daanu, indiwul dóor mu dem ardo. Dóor bi daf ko dab ci biir combat bi rek mu exploité ko, mais bëri la indi woon. Dafa bëgg na woon nit ñi ni mën naa bëri, mën naa xeex.
D'accord.
Waaw.
D'accord. Alors dañu gis bi arbitre sifflé, Ama Baldé dox ci kawam. Ndax gis nga ni loolu moo nekkoon combat bi, moom Ama dafa waroon dox ci kaw Modou Lo?
Déedéet, su ma ànd nag moom du ci dox. Su fekkee ni man damaa bokkoon ci encadrement wu Ama Baldé, toog ci cumikaayam, bu arbitre ba bala moo sëgg dama ko naa bu arbitre soufflé bàyyee ko bëri beeg bis bi ak tàccu yi, déglu ko ba xam lu mu indi. Ku la mag ëpp lay sagar. Kii mooy roi des arènes, yow yaay wut ci roi, da ngay teey ba xool. Bala ngaa dóor da ngaa war a jàpp, bala ngaa bëri da ngaa war a jàpp. Ama dafa bëri te jàpput, dóor te jàpput.
Kon dafa ñëw ci combat bi te liiru ko.
Ah non, liirul combat bi, parce que mbër du liir lépp, day am ñu ko liiral. Dafa am ñu war a liir combat bi. Xam nga menacé yii nga gis ñuy taxaw ci rajo yi saagante nga xaste, du ñu coach. Coach dafay nit koo xam ne dafa lay wax bu làmb ji desee 2 fan, daf lay wax ne bu waa jàppee sa tànku ndi joor nangam nga war def pour rëcc. Rëcc nga war a jëkk a jàng, door a jàng jàpp. Mais boo jàngee jàpp te jàngoo rëcc, buñ la jàppee doo rëcc. Dañ ko waral ni su ma loo yëg see fii, lii nga war a def, bu arbitre soufflé nii nga war a taxawee, nii nga war a xoole Modou Lo. Bu arbitre soufflé, pied droit, pied gauche, pied kuy jiital pied droit, pied kuy jiital pied gauche waru laa mën a dóor. Loxo Modou Lo warul mën a dal Ama Baldé bu fekkee jàngal nañ ko dóor, jàngal ko moytu dóor, parce que da ko war a sori. Pour dóor Modou Lo, pour dóor Ama, problème la waran doon ci Modou Lo. Xam nga Baye Daouda Fall ku mas di bëreeg moom, lu ñu lay wax moytul gauche bi. Bu ngeen dee léewtoo bàyyi lees deux, ku mu mës a dóor yóbbu nañ la hôpital. Moo jëkk a dóor mbër ñu yóbbu ci Baye Daouda Fall la ambulance jëkk a dugge stadium Iba Mar Diop génne mbër. Ku mës a dóor nga dem hôpital. Parce que Papa Kantaari ku mës a dóor ci gauche bi nga jaaxaan, parce que pied droit, loxo gauche ci pied droit, loxo droit ci pied droit, appel lay def.
Dafay yër di dellu siwaat pour ba nga dajeek gauche bi. Gisoo Eumeu Sène? Xanaa xamoo ne Eumeu Sène laaw bi ku mu dal nga miir.
Waaw.
Mais Ama dafa bëre ak Modou Lo te liirul Modou Lo lu mu indi, jàngu ko.
Waaw.
Ama xoolul Modou Lo mii centreem. Adversaire bu ñëwee, bul xool amateur yi, bul xool supporter yi, xool ko. Xool tànk yi, xool loxo yi, xool kii ndax dafa bëgg a samp jaaga wala dafa bëgg a dem latéral wala dafa bëgg a taxaw comme armoire ëmb ma. Loolu yëpp da nga ko war a xool.
Ndax Modou Lo nekkul mbër boo xam ne day laaw, buy dóor dafay xool.
Non, non, Modou Lo day lire adversaire totalement. 100%. Fu mu teg loxoom xam na ko.
Keroog ni mu bëree bettu la? Moom Modou Lo.
Kan ci? Non, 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 Modou Lo lu mu exploit bu mu def ci làmb du ma bett, parce que jom ja may na ko ko, fit wa may na ko ko, xereñ nga mën nañ ko ak courage. Modou Lo dafa am courage. Xam nga bëri ndaanaan bu mel ni Ama sukk defi action ba génn ci, loolu mooy courage.
Waaw.
Du yokki.
Kon papa, Ama Baldé, li gars yi di wax naan ndax amul staff, ñàkk staff bi moom dëgg la?
Non, loolu duma ko wax, ndax ku bëri ba bëri li mu bëri te aña nga doon àndal jig nañu la. Waaye nag boo yokkee cere da ngay yokk ñeex. Booy feeku 1 million bokkut ak boo feekoo 10 millions. Boo demee ba feeku 80 millions, da ngaa war a wut nit ñu toll ni 80 millions. Teel ñi nga yoroon, conserver leen, waaye yokkal boroomi xam-xam ci bëre, yokk boroomi xam-xam ci boxe, yokk boroomi xam-xam ci sido, yokk boroomi xam-xam ci teey, yokk boroomi xam-xam ci dal. Am koo xam ni kii lenn du liggéeyam lu pendant 3 mois jël say vidéo adversaire di ko liir, di ko xool.
D'accord. Alors le fait que ñu wax ni Ama, ñi nga xamante ni ñoom ñoo bokk ci staffam, maanaam diggaluñ ko leen lu dul demal ak sa xel, est-ce que gis nga ni tey loolu lu am solo la quand même ci Ama Baldé?
Non, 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 loolu man xamuma ko, ndax man bokkuma ci staffam. Pratiquement à part Abdou Bakhoum ak sur Jules Baldé, xawuma ci kenn.
Mais mbër dinañ ko wax rek demal ak sa xel.
Non, non, loolu kenn du ko wax mbër. Mbër boo àndee ak moom da nga koy yilif. Dama ne athlètes yi ñu am ñoo yilif ñi ñu àndal. Aline Diouf mi ngi dund, sama mag Moussa Thiam a ngi dund. Maa ko gemb contre Serigne Ndiaye sa baay Serigne Ndiaye wala way, maa ko gemb contre Serigne Ndiaye, maa ko gemb contre Mor Nguer, maa ko gemb contre Birane Kumba, contre Tubaabu Joor mu saase ngemb ba muy dem di gemb ji ka Abdou Diassé wéegaluñu ko. Keroog li nu indi woon, maa ki ma àndal noon ko tuur ci suufu poowu pompi bi, ma dëpp ne leen ba du soufflé mu xam ni moo daa léew toomee noo daa bëre. Tubaabu Joor dóor ko dóor yu metti, daan ko. Athlète booy ànd ak moom, sa dara du aju ci moom. Soo ko bëggee dimbale, mën na laa teral nag.
C'est important.
Mën na la teral, mais bul aj sa moom ci sab reer ci moom, bul aj sa añ ci moom, bul aj sa oto ci moom, bul aj sa ciwte ci moom. Parce que athlète moo war a xaar manager bi di toog di ko nekk, moo war a toog di xaar entraîneur bi, moo war a xaar président écurie. Mais ñooñu ñooy ñëw toog 2 heures de temps ci naaj wi, mbër mi toog këram ba kër gi sedd, mu taal otoom, taal climatiseur, ñëw takk ay wogmaan, ñëw naa à père na nga def. Moo tax Birahim Ndiaye ko am fayda la. Birahim, il ne fonctionne pas comme ça. Donc su fekkoon ni man ci astafu am bu amaa, su ma bokkoon ci staffam, ay jëlam néew. Dama koy soppi complètement li muy bëre.
Noo koy soppee?
Fit bi duma ko soppi, xadar ji duma ko dindi, ndax loolu mooy Ama. Ama dafa am sañ-sañ kaar kaar te attention, juumul ci bëre bi, ah, dafa dajeeg ndaanaan, mais bëre na de.
Ñu bëri loolu jàpp de.
dawul Yokkiwul, non, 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 non.
Am na ñu ne Ama dafa waroon a changer ni muy bëree quand même, dem indi beneen làmb bu bokkul ak bi ni ñu ko xamee.
Modou Lo beneen dafa war combat bi 5 at la diire.
Yàgg na.
Promoteur bi am ci dog-dog. Modou Lo am dog-dog, Ama am dog-dog. Boobu combat bu ñëw da ngaa war a waaj.
Bu baax.
Da ngaa war a soppi ngemb la nga daa gemboo, ndax làmb ji dafa am taama la. Làmb ji comme jàll na, ñoom ñëpp nañ sant Yàlla. Même Sénégal nañ sant Yàlla.
Lu tax?
Làmb ji dafa am taama la.
Taama la mooy maanaam ci ñi ko xamul?
Yàlla nañu ci Yàlla musal.
Taamala mooy loo xam ne danga ko sumb, cat jiitu ca. Diggante ba nga koy defee ak fa muy jeexee, lu ne mën naa xew. Ceew ma koy def ak ña ko bokk. Lamb ju diire 5 at, 54 ak léegi amul. 5 at mën tàgg.
Waaw.
Ci làmb jooju la amee. Comme làmb ji àgg na ci jàmm, maa ngi ñaanal Modou Lo, di ko féliciter. Victoire am yàlla na ko jig. Di ñaanal Ama Baldé, défaite bii yàlla na doon cangatam. Bu amaatee combat, yàlla na ko ci Yàlla may ndam.
Boo amoon loo koy digal ci staffam ngir mu defaraat ko, entourage am, parce que gis nañu ay information yi nga xam ne mi ngi fuité ci lu jëm ci wàllam. Boo amoon loo xam ne moom nga koy wax quand même ci wàllum staffam ak ñi nga xam ne ñoom lay àndal.
Staff bi mu am, li ma koy wax mooy na téye ñépp. Waaye na wuti ñeneen dolli ci.
D'accord.
Na téye ñépp, waaye na wuti ñeneen dolli ci.
Na wuti ñeneen dolli ci mooy maanaam?
Na wuti ancien lutteur bu mën a bëree, bu am xam-xam. Bu muy toog ba 1 heure du matin mu taal otoom jëli ko, ànd ak moom, mu di ko jox ay cours. Wut ancien boxeur bu mag, bu toogee ba minuit mu jëli ko, mu di ko jox ay cours. Mu wuti nit ku am xam-xam, mu seereel ko pour làmb yàggul, pour Ama war a mën a am li mbër yépp am, am ay immeuble yu bari. Parce que menacé bii signé contrat dem CNG bokkut ak menacé bi xam fu ñuy jaayee terrain bu baax, bokkut ak menacé bi xam fu ñuy jaayee tool bu baax, bokkut ak menacé bi xam fu ñuy jaayee ban oto nga war a war. Bokkut ak menacé bi nga xam ni mooy xool ban heure ngay tëdd.
C'est important. Alors ñi nga xam ne dañuy wax ni maanaam làmb du mystique, bu ñu sukkandikoo ci Modou Lo, li nga xam ne jot na koo def, wax ni làmb du mystique. Papa, tey boo ñu doon wax làmb ak mystique, est-ce que réellement li nga xam ne ñu ngi koy wax quand même lu am la?
Mystique dafa am ci làmb.
Waaw.
Dama la wax ne la Modou Lo li mu def ci mystique musu koo def ci benn làmb. Xam nga ay biteel ak yi ñuy indi, loolu du mystique.
Ak la mu fa indi, ndax nee nañ ndoxu kase la indi.
Waaw. Tib bii daan mbër dee su ko lekkee ci pénc mi. Làmb daana dem nga moom làmb ji ba 5 heures, 6 heures, 7 heures, diggante fi arbitre di soufflé, ñu génne la benn sarax ca fa nga lembi, nga jël làmb ji nungu ko. Làmb mystique mënu cee jóg, waaye nag su fekkee dangaa jël mystique, bàyyi wuti doole, bàyyi wuti mën a bëre, bàyyi wuti xam-xam, bàyyi rigueur, mystique moom du la yëkkatil, du la dóoral.
D'accord.
Mystique 20 % la ci làmb. 80 % yi.
Waaw.
60 % yi mooy am doole lool, mën a bëre lool, mën a dóor lool, mën a moytu dóor lool, gaaw lool, di teel a tëdd ba kenn du la mën a def loo dara.
C'est important.
Nga door a indi nag mystique.
Teg fa.
Teg fi sarax, naan, sangu. Ndax mbër moo tax nga xam ni Manga 2 koo koy dallinkoor. Combat yi gën a rëy dafay wax ni fu ngeen dem fexe leen ba buñ ma jàpp, bu leen jàpp ki may bëreel. Waaw. Bul téye, bu leen téye loxo yi, bu mu gëlëm, man fexe leen ba buñ ma jàpp rek.
Boppam daal lay aar.
Rek. Kooku mooy dallinkoor, càppaaculi gàngoog. Soo àndee ak moom ci làmb, mbër moo mosati dootu neex ci yow. Kenn rek moo ma indil Manga mu neex ci sama xol, mooy Balla Gaye 2. Kooku Manga ko war na jur.
Balla Gaye.
Waaw.
Waaw.
Du xam lu mbër ma ne, du xam lu mu tële. Mais xam nga bu fekkee da nga jël mystique, ñu fay la 130 millions, nga def ci làmb ji 50 millions. Ah, téye leen loxo yi de, day dóor. Na gëlëm bu mu ma gis. Loolu boo ko defee ci sa làmb ba gëm ko, boo dikkee sa jël daf lay bett.